Ahmed Seydi min Jumhuriyati Mauritania, bokkoon ci candidat yi nga xam ne ñoo doon xëccoo fii ci Grand Prix Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Kon nag mbokk yi, ñu maasee teewlu, ñu déglu Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Abdoul Qadir ci kaddu gi nga xam ne mooy kaddu Cheikh Mouhamadoul Mountakha al xalifatul aam li tariqatil muridiya. Bisimilah, ñun ñëpp ñu maasee bàyyi ko xel bu baax a baax.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin allasi ja'alana xayra ummatin uxrijat linnaas, wassalaatu wassalaamu ala nabiyil huda warahma, sayyidina wa mawlana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokk juuti li lislaam yëpp ak mboolem bokk taalibe murid yëpp fi teew yëpp, ñi ngi yëkkati kàddu ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha, xafidahu llahu taala wa raxahu wa ayyadahu wa zaada min nasrihi, muy kàddu yu nuyoo ak kàddu yu ndokkeel ak kàddu yu cant ak ngërëm. Bala maa dugg ci biir wax ji nag, dañuy tàmbalee nuyoo bi ak siyaara bi ci suñu ñaari kilifa yu tedd yi fi teew, muy Sëriñ Abibu Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadou Fadel mi nga xam ne mooy kilifa jataay bi. Ñu koy siyaare bu baax a baax, di ko sant, di ko gërëm, di ko sant ci turu mboolem yoonu murid yépp ngir yitte ak taxawaay bi mu am ci biir yoon wi, te mooy daayira bi mu jiite, mooy Touba ca kanam. Ñu di jàmbaar lool ci dëkk bi ak ci yoon wi, ci fànn yépp nag. Lépp lu yëngutu ci dëkk bi rek, moo xam ca mbedd ya la, moo xam ca làmp ya la, moo xam ca fajukaay ya la, moo xam ca daara alxuraan ya la, moo xam ca jàkka ya, lépp ñu ngi ca dugal seen loxo. Kon loolu itam bu Yàlla defee ñu daje fi, dañ ko ci dellu ak njukkal, di ko ci kañ, ndax kere ba ma sëñ bi di yónni ñuy ubbi seen sees bi, la baat ba ma wax mooy santal ma leen, gërëmal ma leen te kañal ma leen. Loolu lépp nag bu Yàlla defee mu mel nii, pàgguteefu Sëriñ Tuubaa, waaye taxawaay mu moom, ndax man mutuma ci moom seere sax, waaye xam naa ci moom dara, ndax dama judd rek xàmmee ko. Xam ngeen ni mu demee, du jër leeralaat, waaye ba ma xamee ba nëgë ni wenn melokaan wi laa xam ci moom. Bëggul lu Sëriñ Tuubaa, yitteem jëppam génn Sëriñ Tuubaa. Xam ngeen ne 98 wala 99 la xëy jaayante ne dootu génnati dëkk Sëriñ Tuubaa di wuti dara. Kon boobu Sëriñ Tuubaa da ko waajaloon ngir lii mu koy liggéeyloo ci dëkk bi. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax, taxawaay bii moom Yàlla na ko suñ Boroom gën a dëgëral, gën a yokk mbooloo mi, taalib yi gën cee wuy si, ba lim bëgg a jëfal Sëriñ Tuubaa ci dëkk bi mu jëf ko ci barke Sëriñ Tuubaa. Di siyaare it Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke ibnu Sëriñ Saaliwu, mooy itam ñu koy nuyu, di ko sant bu baax, di ko gërëm te di ko jéggalu. Léegi laa koy wax, ndax xam ngeen ne Sëriñ Saliou Sëriñ Buxaari la ko tuddee, waaye foo ko gisee rek mu fàttali sëñ bi, foo ko gisee rek mu fàttali Sëriñ Saliou ci lépp nag, ci jikko ju baax jeeg mën a jaxasoo ñëpp, mën a dékku lépp, mën a toloore lépp. Loolu la ko suñ Boroom defal. Yàlla defal na ko itam li ñuy wax muwaffaqun alayhi, ñëpp dëppoo ci moom. Loolu nag tawfeex la, waaye nag waaye juróom rek lañuy fàttali. Kon dañ koy ñaan bu baax, di ko suñ Borom gën koo kattanal, moo itam dëgëral ko, ndax ñoom ñëpp fa leen Serigne Saliou bàyyi woon rek fa lañ nekk, wàccuñ ko benn yoon. Kenn déggu leen ci luñ leen war a dégg, lu na Serigne Saliou daa doxee diggam ak njabootu Serigne Touba gi. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, day fedd li itam li nga xam ne moo dox suñ diggante Muy Serigne Touba ji, waaye suñ diggante ak Serigne Saliou, ndax Cheikh Saliou kat loolu Serigne Mountakha di wax naan dama ko ameel bor bu moo ko mënta fay, waaye defal na ma ci Serigne Touba loo xam ne du ma ko fàtte ba àdduna tukki, ci loo xam ne du lu ñuy wax ci mbooloo, ndax sudurul ahraar xuburu asrar, waaye man mi xam naa li mu def ci man. Kon ku ma gis ku ma nga bokk ci moom rek cër boobu laa lay jox. Di nuyu Sëñ Xalil ak Sëñ Abo, ñoom ñi nga xam ne ñoom la àndal. Di nuyu bu baax Sëriñ Jili Ñang mi nga xam ne moo jiite liggéey bi ak mboolem ñi ngi ko seqal ñëpp, di kuréel gi koy saytu. Waxoon naa ko keroog ak bokkam yi bàyyi ko ci jabaru Sëñ Modou Fadiama Ñang, ndax lii yëfi yoonu murid la, yëfi Sëñ Tuubaa la, waaye seenub cër la. Kon Sëñ Tuubaa moom lépp loo gis mu am ci yoon wi rek da ko neex. Kon sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax, di la gërëm te lay ñaaxaat bu baax, ngir xam ne adduna moom lépp looy dugg rek na ko pësteef lal. Nu mu demee itam nga xam ne dafa gën, ndax lu ci ne rek am na ko suñ borom dogale. Sëriñ Abdou Lahad Mbacké daa wax ne liggéeyee Sëriñ Tuubaa li ci am solo mooy fasooge, waaye ni muy fexee ba mu am moom sa yoon di ci nekk. Fir dale ci mooy kër gii tey diir Sëriñ Saliou moo ko naaloon, te lam ci jublu woon dafa wax ne gan yi niti adduna yi kër Sëriñ Tuubaa gi dafa jege sëñ bopp ba suñoon kilifa yi diine ya fay dal, waaye fii ñi niti àdduna yi mu dal leen fi, comme bokk na ci naal yi fi bàyyi woon. Waaye yépp seefoog dogu ak taxawaayu murid rek moo tax mu àgg, ndax fii Yàlla def na ñuy fàttali ko suñu wëllëre bu baax ba, suñ bokkum taalibe Serigne Sidi Jenn, ndax Yàlla def na barab bii moo ko defaroon te na ngeen daaw bi mu fi woon. Kon Yàlla na suñu borom dolli ay leeram te fay ko ci barkeb Serigne Touba. Maa ñëwoon teg sa xeer wi ci ndigalu Serigne Sidi Muxtaar, bi mu àggee Serigne Mountakha ñëw ubbi ko. Kon Serigne Jili da ngay xam ñaar rek: alif laam miim ahasiba nnaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun wa laqad fatanna allazina min qablihim falya'lamanna allahu allazina sadaqu wa liya'lamanna al-kaasibin. Ba ca des it mooy am xasibtumu an tadxulu jannata wa lamma yaatikum mathalu allazina xalaw min qablikum massathum al-ba'saa'u wad-daraa'u wa zulzilu hattaa yaqulu rasul wallazina aamanu ma'ahu mataa nasrullahi alaa inna nasrallahi qariibun. Kon foofu rek lañ leen tontu, wéyal leen rek. Te Sëñ Tuubaa moom da ngay def ngir moom rek, ndax ki ko joxub dërëm ak ki ko joxub milliard ci positif rek la aju. Sëñ Saliou daana wax ne addiya moo ko doom ñooyam, nee na xeebu ko du ca dara, positif rek ci am solo. Kon nag ñi ngi leen ñaan ak ñu ko seq ak ñi ñëw ñëpp musaahama ci lii ba mu am, ndax Serigne Touba lépp lu ñu koy defal rek alxuraan moo ci war a jiitu. Ndax xam ngeen ne ca Mauritanie la sosoon daara ñuy wax daara kaamil, ñuy jàng juróomi kaamil ci bis bi, muy toll waxtu yu juróom yi. Bu alxamesee ci guddi ñu jàngaat ab lim mu mottali lim bi na mu ko bëgg woon. Te loolu waxoon na ci ne bu ñu xëyoon suba ba ngoon te defuñ ko, àdduna asamaan see suuf si dana jaxasoo. Kon bu jàmm amee ci àdduna nañ xam loolu bokk na ci la ko indi. Kon nag bu fekkee da ngeen a jug def ay xalaat ngir xam ne dàkk bëggu Sëriñ Tuubaa rek la, ndax la Sëriñ bi daal waxoon, daa waxoon ne Sëriñ Tuubaa de damaa defal loo xam ne xamul lu ma koy sante, lépp lu may yëkkati nag lu mu rëy rëy ba nar ko woo sante ma xool ko lépp di yëfam, ma naanaw dàkk naa daw dàkk ko ci bëggam. Kon li ngeen def dàkk bëggu Sëriñ Tuubaa la. Te jaayisa bi itam li ma leen wax rek du lu yees, ndax xam ngeen ne sëriñ bi fu nit ma sàmmee aajo wala nga am yitte Dalay jaral bi jamono jàpp la, dalay jaral bindu kaamil jox ko ko ngir lam la ci fay, lam lay jox, ndax kooku ma sa jox kaamil rek dana yëkkata alal ju bari jox la, jox ne kenn du xam nu mu toll. Kon lii ngeen def jëmmalaat loola képp la. Dégg ngeen loolu Sëñ bi laa nettali woon ci at yu mujj yi, wax ne kenn mës ta gis mu nangoo ci loxoom dul alxuraan. Leneen loo ko jox rek day wax ne tegal fee. Nee na am ku ko andil pañeb gura, sëñ bi ne ko tegal noonu, daana ko ana lu ci doon sa jublu? Mu ne ko damaa dégg ñu ne ko bëgg gura ga. Mu ne ko yóbbul, man de suma dàkkantal ci bëgg dara lu ma Yàlla ak yonent bi. Daana ke yoroon kaamil alxuraan mu ne ko andi sa kaamil bi. Mu ne kaamil jox ko, mu ne ko sa kaamil bi de wow na lool, fa farixan kazzabtum ji surtu Baqara rek nga fàtte sàdda. Sëñ bi daa teg ca ne wallaahi al-aziim bañ ko ubbee noonu la. Kon Sëñ Tuubaa ku koy dàkk dàkk ko ci alxuraan, ndax neewoon na ca wax jooja ñaan alxuraan mooy pàgguteefam, ndax moo jóge ci Yàlla di delluwaat ci Yàlla te jaarul fenn. Kitaabun bihi narju minallaahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra minal karbi. Kon di ci am solo rek mooy lu ngeen ci jëfoon rek ngeen fàtte ko te xam ne lépp day gën a baax, ndax lépp looy def ngir Sëñ Tuubaa faw kanam rek li mën a jëm, rawat na lii di alxuraan. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm képp ku ci joxe dërëm, yàlla na ko ko suñ borom fay. Man jaa bil hasanati falahu ashru amsaliha. Loolu nag Sëñ bi daa wax ne wa man jaa bi sayyi'ati falaa yujzaa illaa mislaha. Nee na suñ borom dafa amul lu baaxut, léppam lu baax la. Moo tax li nga ko jëf rek ci lu baax fukk la loo ko fayee, bu dee safaan ba safaan ba bi nga ko jëf lay delloo. Kon lu ci waay jëfoon rek na tàbbi ci suma laa yutbi'uuna maa anfaqu mannan wala azan. Waaye nag ay bii ñu tar léegi, allaziina yunfiquuna amwaalahum bil-layli wan-nahaari sirran wa alaaniyatan, li tax leeral gi baax mooy dana soññu ñi am pësteef te bëgg def lu baax. Moo tax lim gi ngeen lim ñi ci jëf ñëpp, loolu lu am solo la. Naa tax ñu xam ne képp ku bëgg lu baax lii bokk na ci ni dàkk Sëriñ Tuubaa. Ñi ngi jeexale foofu kàddu yi nag, ndax dama am leneen digal lu ma sëriñ bi yónni te yàgg na ñu toog di ma xaar. Ñu jeexale foofu kàddu yi, jox sëriñ si ñaan, ñu dajewaat fi na ngeen déwéne jàmm. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Tabarakallah, alhamdulilah rabbil alamin. Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Abdul Qadir, ci kàddu yooyu mu doon jot li ci turu Cheikh Mouhamadoul Mountakha.